Ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.
Ñu ne ko: wala tabghi alfasada fi l ard, inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Ñu ne ko: bul sàkku mukk ak mbe ak yàq ci kaw suuf, ndax Yàlla bëggul way yàq ñi. Ñu ne waaye ñoom ba ñu layee biiree ba noppi, ba yaakaar ne jëfe rekk a ci topp, lii la leen Qaaruna tontu. Alquran nettali ko. Qaaruna dafa wax ne: qaala innama utiituhu ala ilmin indi. Yéen de, alal ji ma yor di ko pasar pasare moo tax ngeen di wax. Alal jii de, ci sama xam-xamu bopp laa ko amee, waaye du benn ngëneel bu jóge ci Yàlla. Ci sama xam-xamu bopp laa ko amee. Iktasabtuhu bi ilmi alladi indi, la min fadlillahi kama taquluun. Mu ne xam-xam bii daal, sama expérience bopp moomu ko may, waaye jógewul fenn. Waaw, cause bi daal jógewul fenn. Ñu ne nag gis gi nga xamante ni Qaaruna gis na ko boppam ci alalam, loolu ak kéeféer gu mat sëkk la, ndax sant Yàlla moo di feeñal xéewal gu Yàlla def ci yow, ñàkk sant Yàlla mooy suul xéewal gu Yàlla def ci yow. Te itam al kufru moo di xéewal gu Yàlla def ci yow nga suul ko. Kon léegi màndargay kéeféer daal dina feeñ ci Qaaruna, feeñ gu biir, ba ñi amoon xel, Yàlla jox leen gis-gis ci waa kër Muusa yi, ñoom seen njortu ñaawoon na ci ne Qaaruna mii mu jëm du rafet. Ñu ne Qaaruna daan na dem bay jël matière bi ñuy tuddee ar-rasas. Matière boobu daf ci daan liggéey xaalis, moom argent la ci daan defar. Am na benn matière bu ñuy tuddee nuxaas, moom wurus, or la ci daan liggéey, or pur. Nee na nag ñaar yooyu mu doon liggéey nag bokk na ci li gën a baril alalam. Waaye nag Yàlla nee na: awalam yaclam ann Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa akthara jamcan wala yusalu an dunubihim almujrimun. Mu ne moom Qaaruna mu ngi woote ne am na daraja wala am na lu mu mën ba tax muy fëgg dënam. Xanaa xamul moom Qaaruna ne moom Yàlla alak na lu jiitu Qaaruna ci ay siècle ay nit ñoo xamante ni ñoo ko ëpp doole, ëpp ko alal, te Yàlla alak na leen te xamu leen. Kon su dee bàkku di fëgg dënnam, c'est parce que xam-xamam moo soriwul. Te dañ ne ku xam ragal, waaye ku xamul rekk, ku xam ragal waaye ku xamul ñeme. Nit moom bu xamulee rek dal di ñeme, waaye bis boo xamee rek ragal. Mu mel ni kon gàttu xam-xamu Qaaruun gu mu teg ci yaakaar wala kóolute gu wér ci ne moom am na xam-xam, dafa jàpp ne am na xam-xam te xamul dara. Loolu moo tax mu ñemee wax wax bu dangereux nii, wax ne moom daal alal ji ko Yàlla jox du ngëneel gu jóge ci Yàlla, waaye xam-xamu boppam la. Mu mel ni nag xam-xam bi ko Yàlla jox mu di xam-xamu kimiya, mu jaarale ko ci yonent Yàlla Muusa, Muusa jaarale ko ci Kaalib ak Yusha, mu fexe ba wor leen, jël xam-xam ba utiliser ko. Te dañu wax ne xam-xamu kimiya xam-xam la bu nga xamante ni mën nga ko jëfandikoo mu lew la, waaye nag mën na tax say grade du yokk ci Yàlla. Ndax ñaar su fekkente ni dañoo jóg, ñu ne leen tur wi de ku ko zikkar am alal, yow nga jël tur wi di ko zikkar pour am alal, kële jël ko di ko zikkar pour jaamoo ko Yàlla. Waxuma la ne yow mi koy zikkar doo am alal, da nga am alal, waaye kële moo lay ëpp cër ca Yàlla. Su ko defee nag tur jaamoo ko Yàlla moo ëpp doole nga faje ko soxla.
Mu mel ni kon xam-xam boobu nga xamante ni Yàlla jox na ko ko, te itam mu ñàkk cee sant boroomam, loolu day dellu si ba ci jamonoy léegi ci et scientifique yi ak daraja ju ñu mën a am ak lu mu kowe kowe ci wàllu science, nanu xam ne rek Yàlla leen abal xam-xam bi. Buñ ci gis seen bopp mukk. Waxtu wuñ ci gisee seen bopp rek, seen alkande lay doon, comme ni Qaaruna gisee boppam fii te gis gi tax alkande ju rëy dal ci kawam. Ñu ne jële neen ci Abu Suleymaan Addaaraani, mu ne Qaaruna jaamukatu Yàlla la woon boo xamante ni daan na def ay xalwaam ci benn montagne, te daan na fa yàgg lool ci xalwa yi, toog fa rek di jaamu boroomam. Wax ne def na ko lu tolloog 40 at. Waaye dem na ba nga xamante ni banu Israil gépp, ku ci dul Muusa ak Harun, Qaaruna moo la gënoon a mën a jaamu Yàlla. Mu ne waaye Iblis def na ay pexe yu ne pour yàqal ko jaamu Yàlla googu. Yebal na fa ay seytaane ñu ñëw jaxasoog moom pour rekk fexe dañu ko génnee ci jaamu Yàlla ga, waaye mënuñu ko. Ba mujj moom Iblis ci boppam moo dem fekk ko ca montagne ba mu toog di jaamu Yàlla. Iblis soppaliku jëmmu nit, toog ànd ak moom di jaamu Yàlla comme ni muy jaamu Yàlla. Iblis dem ba gën ko farlu ci jaamu gi, ba Qaaruna dem ba am faiblesse Iblis. Lu tax? Ndax daf ko dàq jaamu Yàlla. Bu dee Tawreet moo ko dàq jàng, bu dee julli guddi gi moo ko gën a mën, bu dee toog zikar moo ko cay gën a yàgg. Ndeke Iblis defu ko ludul rek pour jéem ko tarxiis, te Qaaruna xamul ne kii toog ak moom Iblis la. Ñu dem ci ba Iblis wan ko na ko ne ko daal jaamu Yàlla maa la ko dàq fopp, waaye nag nit ki fokk mu fàggu lu mu dundee. Nga toog fii nag di jaamu Yàlla, ñu lay indil ñam et sa tardement la, demal nga liggéey. Ndeke ci biir liggéey ba ci la Iblis bëgg a laxasu pour mën ko yàqal. Ci la Qaaruna nag commencé intéressé wu ci wàllu commerce, di jaay ak jënd, et ba Yàlla dogal xam-xam bi feeñu ko, di xam-xamu kimiya, mu def ca lam cay def ba alal ju bari feeñu ko. Et ca la ko Iblis nag laxasoo, fexe ba def ci moom ak rëy. Rëy nekk feebaru xol bu doy waar, nga xamante ni xol bu mu nekk mën na ko yàq. Moo tax nag Alquran wax ne Qaaruna bu masaan a génn jëm ci aw nitam, nee na yére yu rafet lay sol, yére yu puukarewu sol ko nag, di tiitaru, di jaagar jaagari. Waaw, moom la Alquran wax ne fa xaraja ala qawmihi fi zinatihi. Waaye bu masaan a génn ànd ak gàngoor gu rëy lay àndal, mbooloo mu rëy, ñi war ay fas et sol itam ay yére yu rafet, ndax moom Qaaruna ku mënoon affaire la, ndax dafay solu ba pare ña ànd ak moom solu, nga xamante ni mbooloom day rafet, parce que kanam yu rafet rek nga fay gis ak taar bu jéggi dayoo ci wàllu àdduna. Nee na itam fas ya ñuy war, ndax boobu oto amul, li am mooy ay fas, waaye fas ya ñuy war dañ leen di takkal wurus ak sooy ba fas ya dañuy rafet, baxla ya itam dañuy rafet trop. Loolu defu ko ludul rek pour wanewu, defu ko ludul itam tiitaru rek ak bëgg a dangiral ci kaw aw nitam ci ay dërëm yoo xamante ni Yàlla dénk na ko ko. Loolu daan na tax nit ñi nga xamante ni àdduna moo leen ñor, parce que dafa am nit ñoo xamante ni dañu doye di, parce que àdduna bi ku xalaat tuuti, waxuma sax nga xalaat lu bari, waaye boo xalaatee tuuti rek da nga gis ne jarul lu bari, lu dul def fi yiw daal jaru ko. Waaye ñii nga xamante ni ay nit ñu doye di leen, nga xamante ni seen xol dafa feebar ci bëgg àdduna, Ñoom bu ñu masaana gis Qaaruuna génn ak cortège am boobu, nee na ñoom de dañ daan mébét. Qaala alladina yuriduuna alxayaata addunya yaa layta lana misla ma li Qaaruuna innahu la zu xadin azim. Ñoom de dañ daan wax ne ak a neexoon alal ji nga xamante ni Yàlla, wala teraanga gi nga xamante ni Yàlla jox na ko Qaaruun, ak a neexoon Yàlla jox ñu ko. Ah, Qaaruuna daal boroom cër bu mag la. Ñoom loolu leen daan wax ngir xemeem àdduna ak itam seen xalaat yu gàtt. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ay nit ñu baax lañu, nga xamante ni àllaaxira moo leen ñor, te yonent Yàlla Muusa yar na leen ci sopp àllaaxira ak liggéey pour àllaaxira. Ñoom de daan nañu wax nit ñooñu nga xamante ni ñu ngi mébét naan leen: yéen a toskare, yéen a toskare, yéen de su ngeen xamoon cër ba nekk àllaaxira, kon du ngeen mébét mébét mii. Wa qaala alladina utul ilm waylakum thawaabu llahi xayrun liman aamana wa amila saalixan wala yulaqaaha illa saabiruun. Nee na gaa ñi nga xamante ni Yàlla jox na leen xam-xam, ñu am gis-gis, am dégg-dégg, ñoom de daan nañu xas ñooñu nga xamante ni daan nañu mébét li Yàlla jox Qaaruuna pour Yàlla jox leen ko. Daan nañ leen xas di leen wax naan leen yoolu Yàlla ba ëllëg ci àllaaxira, te moo di àjjana, moo gën fuuf ci képp koo xamante ni gëm Yàllaa ngi ci yow, te itam nga fas yéene def lu baax. Loolu moo gën fuuf li nga xamante ni Yàlla jox na ko Qaaruun, parce que alalu àdduna e mbalit la ca àjjana. Boo fa demee, la ngay gis àjjana, kenn du ko xaw a comparer sax ak li gën a rafet fii ci àdduna. Kon yéen ñi mébét lii, seen xalaat a gàtt rek. Te itam maa ngi leen di yëgal ni yool bu rëy boobu nga xamante ni moom la Yàlla xarool way gëm ñi ëllëg ci àjjana, nee na yool boobu du ko mën a am lu dul way muñ yi. Xam nga, nga nekk fii ci àdduna, nekk ak sa mag, wala nga nekk ak sa rakk, wala nga nekk ak sa dëkkandoo, mu ëppale la alal fuuf te gisuloo ko, loolu yombul. Waaye li ñuy wax naan boroom alal ji na fexe ba bañ a gis boppam, ba bañ a gis boppam ci alalam. Waaye itam ki ñàkk na fexe ba bañ a iñaan. Ñaar yépp benn bu ci nekk baaxul. Al kibr baaxul, moo di rëy. Waaw, ñaare ku am alal rëy mën na laa jàpp ba nga yaakaar ne yaa gën nit ñi. Kon alal dana def ci nit ki rëy, te boobu itam baaxul. Alal ñàkk itam mën naa def ci nit ki ak kañaan. Waaw, su ko defee nag boobu itam baaxul. Benn bu ci nekk rek feebaru xol la boo xamante ni nit ki war na koo opéreel boppam ba dindi ko. Kañaan nag dafay lekk ay jëf yu rafet comme ni safara di lekkee matt. Safara day lekk matt ba mu nekk dóom. Noonu itam la añaan di lekkee julli goo def, di ko lekke koor goo def, di ko lekke azaka goo def te mu sell lool, lekk ko ba mu doon dóom ba nga xamante ni dootoo ko mën a jariñooti. Mu mel ni kon ñii li nu wax dëgg la, ndax nit ki Yàlla mëne ko gan nga dëkk ak moom mu rëy, te añaane woo ko lu dul rekk jàpp nga ne daal lii Yàlla moo ko jox, yow li la Yàlla jox doyloo nga ko, loolu yombul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kun wari'an takun a'bada nnaasi wa kun qani'an takun ashkara nnaasi. Waaw, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga sàmm. Waaw, nee na boo sàmmoo yaay gën a mën a jaamu Yàlla ñépp. Nee na itam na nga doylu, soo doyloo nee na yaay gën a mën a sant Yàlla ñépp. Te itam dañ ne ko xeebul rek la nga am di buur, waaye loo barile barile, loo barile barile te doylu, te doyluwuloo, amuloo dara.
Waaye boo amoon dërëm itam te gisloo alalu kenn, mel na ni am nga àdduna ak li ci biir. Mu mel ni kon Qaaruuna gisoon na boppam. Gis boppam googu nag tax na bis mu dajale waa Banu Israil, ne leen daal yonent Yàlla Muusa ni ma xamee Tawreet noonu rek la ko xamee, te maa ko gën a rafet, maa ko ëpp alal, maa ko dàq baat itam ci mbooloo. Ndax yonent Yàlla Muusa làmmiñam xawoon naa am tuuti ayib bu ci nekk, ndax feer ba nga xamante ni lakkoon na ko ca ba muy nekk ndaw. Loolu taxoon na làmmiñam seetlu woon. Moo tax Qaaruuna itam di tiitaru, di wane ne moo ko gën a rafet, moo ko gën a neex baat. Waaw, Yàlla bu fekkee daf la def nga rafet, am xam-xam, am alal, ba pare sa baat neex, e su la Yàlla dimbaliwul tuuti rek nga beew. Waaw, looloo taxoon nag mu beew. Bu Muusa masaana toog fii, moom day dem fële toog fa ak cortège am, yor mbooloo mu bari, nit ñi bëgg àdduna yépp. Mujj na su Muusa toogee, Xaaruna toog, ñoom dañuy yolleeku ndànk di dem ca Xaaruna ndax ñu mën fa amee dépense. Et mu mel ni Xaaruna mosul dañ di lor yonent Yàlla Muusa, di féttéerlu ci kawam, di ko wan itam ni mu toll. Demoon na ba loolu xiir ko ci mu tabax benn kër gu rafet, bunt ba mu def ko or, et miir ba itam mu def ci ay tableau or yu rafet. Ba demoon na ba waa Banu Israil di seetaan kër ga ndax rafetaayam, nit ñi di dugg ko génn rek di yéemu ci kër gi ndax ni kër gi rafeteek ni mu taaroo. Et nit ñi dañ fa daan xëy di fa gont, muy joxe ñam yi rek nit ñi di lekk, mu leen di waxtaanal, nit ñi di ree. Waaw, Abdullah ibnu Abbas wax na ne bi azaka wàccee ci yonent Yàlla Muusa, nee na Qaaruuna, Muusa dafa ñëw ne ko dama bëgg nga joxe azaka. Nee na mu négocier ak yonent Yàlla Muusa ne ko daal d'accord naa ci joxe azaka, parce que bëggul feeñal ni gëmul, ndax bu ko defee Banu Israël yëpp danañ génn ci moom. Waaye nag li alal ji di bari bari, ku nayoon la nag moom Qaaruun. Mu daal di négocier ak yonent Yàlla Muusa ne ko daal dama bëgg alal ji, 1000 dinaar yu nekk ma génne ci benn dinaar, 1000 dërëm yu ci nekk itam ma génne ci benn dërëm, et gàtt yi itam 1000 gàtt bu nekk benn gàtt lay génn. Niki noonu itam sama affaire yi ma am yépp war koo génne azaka, bu ci nekk rek benn laa ciy génne. Moussa ne ko d'accord. Mu dem régler alal ji, compter ko, compter azaka ji, azaka ji nekk alal ju nekk ay milliards yi milliards yi milliards. Xanaa kon alalam bari woon na. Mu ne ah, milliards yi yu bari yii de te ay benn benn rek la woon. Mu ne daal sama xol mayuma mu koy génne. Mu daal di ne ah, ni may def daal pour mucc ci mooy naa def pexe. Daal di dajale nag Banu Israël, waxtaan ak ñoom ne leen daal li ma bëgg moo di Moussa mi daal kàddoom dagg ci ñun. Am ku ko conseillé ne ko nag da ngay fexe yàq deram, da ngay fexe daal jël alal ger benn jigéen. Am na benn jigéen ju nekk fële ca koñ ba, ku rafet la te taaru, kooku soo ko geree mën naa yàq deram. Et Xaruna daal di dem dajale Banu Israël ci benn pénc, daal di dem nag wooyu Moussa ni ko nit ñaa ngi lay xaar pour nga ñëw waar leen. Bi yonent Yàlla Moussa ñëwee commencé waaraate, daal di wax ne yéen Banu Israël, képp ku sàcc ci yéen danañu dagg loxoom, képp ku duural nit, yàq deram, wax ci deram lu ñaaw, kooku danañ ko dóor 100 yar ngir yar ko. Képp koo xamante ni itam njaalo nga te itam amuloo soxna, nee na kooku daneen ko dóor 100 yar. Nee na képp koo xamante ni nag dafa njaaloo te fekkoon ko mu am soxna, mu ne kooku dañ koy jam ba mu dee. E Xaaruna ne ko waaw, ba ci yow sax bu fekkente ni njaaloo nga noonu leen lay def. Mu ne ko waaw waaw.
Donte man la sax maa ko def, dañ maa war a jam ba ma dee. Ah, léegi nag Xaaruna ne ko: ah, am na benn jigéen de bu nekk fii, moom nee na daal mas nga mooy ak moom. Moussa ne ko: aha, man musuma mooy Yàlla. Mu ne ko: ah, jigéen ji de mu ngi ci barab bi. Mu ne ko: anam? Mu ne ko: mu nga nële. Nee na daal mas ngaa mooy Yàlla ak moom, moom ci boppam moo ko wax. Ah, bi nga xamante ni nag ndaw si ñëw na, Moussa daal di koy laaj ne ko: yow soxna si, man de maa ngi lay laaj ndax mas naa seq ak yow dara. Soxna si ne ko ah, soxna si xalaat xalaat xalaat, xam ne itam wax dëgg Yàlla tuumaal yonent Yàlla Moussa moo gën a dangereux setal ko. Mu ne kon naa ko setal te mucc te bañ a topp Xaaruna mi, ndax ñoom li Xaaruna di bari bari alal, xam ne ne itam yonent Yàlla Moussa amul dara, waaye kilifa la, am na cëru biir, ndax kee dafa am cëru biti waaye kii am cëru biir. Soxna si ne ko: man nag Xaaruna mi moo ma ger, jox ma alal, ne itam su fekkente ni tuumaal naa la, taqal sa der, dana ma takk te itam dana defar sama affaire. Ba ma d'accordoon ceeg moom, waaye daal dama xalaataat xam ne daal wax dëgg Yàlla musuma seq ak yow dara, te itam ma taxaw fii di fen, loolu daal wax dëgg Yàlla sama ngëm mayu ma ko. Ah, yonent Yàlla Muusa nag daa di rot su jootal boroomam, daal di jooy, daa di wax Yàlla ne ko: yow sama boroom, su fekkee sa yonent laa, Yàlla nga ma merle. Ci la Yàlla nag wax yu yonent Yàlla Muusa ne ko: jox naa ndigal suuf lu ko neex def, jox naa ndigal suuf lu ko neex def, loo digal suuf si rek mu def ko. Ci la nag yonent Yàlla Muusa daa di wax suuf ne ko: wannal ma Qaaruun. Mu commencé di ko wann, Qaaruuna di ko tinu naan ko: baal ma ci diggante sama digganteeg sama boroom, sa digganteeg sa boroom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Muusa ne suuf wann ko, ndax mer na ba mer gi ëpp. Suuf di wann, mu koy saraxu, saraxu na ko ba wax ko ne ko ci diggante itam mbokk gi ñu boole, ndax sama doomu baay tax nga te sama doomu tànt nga. Waaye Muusa ni suuf wann ko rek, suuf di ko wann, di ko wann, di ko wann ba yeneen ba Qaaruuna jeex tàkk. Wax nañ ne ba léegi bis bu nekk suuf dana ko wann lu tolloog taxawaayam. Bu ñu demee nag ba mu àgg ca suufa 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 suuf, nee na nag ci la àdduna bi di tukki. Waaw, kon Qaaruuna àggagul ca suuf. Ba ko suuf commencé wann ba léegi, bis bu nekk dana ko wann lu tolloog taxawaayam. Waaye banu Israël commencé wax naan Muusa rey na Qaaruun, waaye defu ko lu dul rek pour mën a jekku alalam. Waaw, léegi daal dafa bëggoon mu dee mu donn alalam. Muusa ne Yàlla, comme tuuma bi jib na, maa ngi lay ñaan nga digal suuf, suuf wannal ma magasin yépp. Suuf si daal di toj ci saa si, magasin yi di dugg di dugg ba jeex tàkk. Et kooku moo di Qaaruun, moo doon nit ki nga xamante ni alal moo taxoon mu sóoru nitu Yàlla bu màgg boo xamante ni mu ngi bokk ci ulul azm, bëggoon a yàq deram. Te itam lu mu xam ci wàllu Tawreet Musa moo ko jàngal, lu mu xam ci wàllu kiimiyaa itam Musa moo ko jàngal. Waaye nag alal puissance la boo xamante ni ku ko yor te fekkul nga boofantal sa xol ci lislaam, tooyal ko ci, mën naa jur ci yow pepp boobu ñuy wax alkibr, mu di rëy. Te rëy googu bu ñëwee mën naa jur alkande joo xamante ni musiba bu rëy lay nekk ci yow. Mu mel ni nag ginnaaw bi ñu jógee ci Qaaruna moomu, danañu dugg ci nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Xadir, moom itam mu bokk ci niti Muusaa yi, incha allahu ci ajuma bi di ñëw. Ñuy nuyu nag mbokk yi nga xamante ni ñu ngi nemmeeku émission bi di ko bind, di ci jiital soxna Aïda Diagne, madame Ly, et nekk ca direction statistique, Di nuyu itam Marème Ndiaye, di nuyu Fat Cissé, di nuyu Jama Mbodj ak personnelu archive national yëpp, et di kontaan ci ñoom. Gis nañ itam taranga yi nga xamante ni tabarakallahu def nañ ko ngir Yàlla ak seen cofeel ci l'islam rek. Di nuyu e Njawar Jaañ ca Cambérène, nekk itam médecin ca Le Dantec. Di nuyu Fat Silla di dëkk Sicap Liberté 1. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xamante ni moom fay, Yàlla na leen fay, te itam Yàlla na leen Yàlla dundal ci lislaam, rey leen ci, te itam Yàlla nangul leen. Di nuyu itam Mamadou Ndiaye, nekk ca Jeunesse Sport, et seen mbokk Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen mbokk.
Ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare, fekkee abonné ko, na nga abonné te bës tous cloche bi, ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.